Nos célébrités vivent leur séjour en prison. Bëri na ci ay leaders politiques yu nekkoon fii ci biti, Sénégalais yi naw leen lool, jox leen ay bopp. Boo leen fekkee ci prison bi, ay ngandim tapet lañ, dañuy jooy comme ay jigéen.
Waay.
Ay ponkalum leader politique yu siiw yu nekk ci biti actuellement nii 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 nii, ñu ngi ci kaso bi.
Di jooy.
Jooy guddeeg bëccëg lañ fa nekkee comme ay jigéen.
Mais ñooñu ñan leen?
Non, dinañ ci yegg. Ñoo ko bu leen yàkkamti. 2024.
Waaw, man prison laa jógee rek, gis naa fa ay leader politique yu jàmbaare.
Ma ne la.
Ñoo xamante ne ah.
leader yi askan wi gën a jox bopp ci biti.
Non, dana am na
Ah non, man li may wax tamit dama koo xam.
Sa xol
Bu ñu nekkee entre.
Fi nekk ba léegi. Leneen li ma ciy dolli mooy, xam ngeen 2021, 2022, 2023, ñëpp xamoon nañ samay position, samay missile ak samay rafale, ñëpp xam nañ ban côté la doon jëm. Waaye 2024 nag, faw retournement de situation am.
Comment ça?
Bi yoon moom busol bi da beneen orientation lay jël.
Lu tax?
Maanaam.
Maanaam.
Du xamoon ngeen position yeeg missile yeeg rafale yi côté bi mu jëmoon.
Waaw.
Waaw.
Waaye bu ma reprendre samay chronique, beneen orientation, missile yi moom beneen boor la jëm, ñeneen lay visé.
Ban ñan lay visé?
Mais pourquoi yow ngeen ko xam léegi?
Mais dañu laajte li tegu ci dëgg rek ak ci yoon.
Déglu leen rek, dinaa leeral.
Vas-y.
Yow amoo sax pour.
Vas-y, waa maître, baal ma rek, bul ma yàqal.
Fóotum biiru néeg la yow.
Waaw, bul ma yàqal.
Demal, fóotum biiru néeg la, toogal bañ
Maître, baal ma rek, bul ñu yàqal.
May leen day léegi ma bëgg.
Waaw, vas-y, vas-y.
Xam nga mën nañu interpeller, mën nañu poser question.
Waaw.
Kon may leen ma ma tontu.
Waaw, vas-y.
Ndax ci question bi man lañ ko jëmale.
Waaw.
Li tax ma ni samay missile ak samay xeer beneen côté la jëm, dafa am lu ko waral. Donc ma ñamal leen tuuti lancement rek ci bés bu ma tàmbaliwaatee samay chronique fa ma jëm. Dama leen ci ñamal juróomi ponk. Bi si jiitu mooy fii ci Sénégal dafa am ay bukki yu sàngoo deru bëy ak ay mbëtt yu nuuru ci ndox mi bañ a génn. Te ñooñu ñi ma ci identifié, formellement identifié, dañoo fuité ci côté opposition. Fii ma toog di xam ñu ni ils font tout pour que Ousmane Sonko bañ a génn ci kaso bi. Lu ne ñi ngi koy def pour indil ko problème giita nga ba pare bu ñu jógee na xëpp lépp état, te l'état n'a rien fait, l'état ne fait que son travail. Alors léegi nag bëri na ay giitangaas yoo xamante ne mi ngi ci réew mi, lu ci ëpp ci opposition boobu la jógee, ba pare ñu jël ko jiñ ko état. Donc mbëtt yooyu dinaa leen dévoiler kenn par kenn, te xam naa ne ku ma ci pare ak yow moom, waxuma parrainage waaye signature doo ko am. Donc loolu benn aspect la ci bu ma reprendre samay chronique.
Pape, du ma
Deuxième, non, may ma daal, may ma daal. Deuxième point. Deuxième point ci li nga xamante ne dinaa ci ñëw léegi, avant première lay def ci chronique ba su ma ko tàmbalee. Non, may ma daal Ma interpellé.
May ma rek.
Sa temps biiru néeg la, may ñu rek.
Deuxième point. En ce qui concerne le général Moussa Fall, seetlu naa ne temps yi critique yi bëri na ci kawam. Coow li bëri na. Ma xam ci lu bëri nag. Dama ne lu bëri luñ koy waxal ak luñ koy critiquer, dara du ci dëgg. Lu bëri loo xamante ne ñi ngi ko koy waxal, man damaa jàpp ne sax général Moussa Fall, c'est le meilleur général bu gendarmerie nationale musul am. Lu ne jiñ nañ ko, dafa bokk ci complot bi complot contre Ousmane Sonko, dafa def li, dafa def la, alors que loolu yëpp dara du ci dëgg. Man jàpp naa ci général, meilleur général bu Sénégal ak gendarmerie musul am, ci la bokk. Donc ñi nga xamante ne dañ koy critiquer, je leur demande de faire très attention, ndax mbir mi dama ci xam lu bari, te bés bu mu reprendre samay chronique, lu baree baree bari dina feeñ. Donc boobu deuxième point la. Troisième point bi, en ce qui concerne l'immigration clandestine, critique yëpp jug na, ñu koy jiiñ état. Ma def ci samay enquêtes yu saf sapp nag, di xaar reprendre chronique pour wax ci, parce que j'ai découvert que daf ci am ay leaders politiques de l'opposition, du ñëpp nag, ñenn ñi ñooy financer jeunes yi, di leen encourager pour ñu jël mbëkk mi, ba pare bu ñu jógee di ko jiiñ ci kaw état. Ñooñu ñëpp dinaa leen démasquer benn par benn bés bu ma reprendre samay chronique.
Ah bon?
Donc mooy troisième point bi.
Loolu garaaw na de.
Beneen point bi nga xamante ne bu ma reprendre samay chronique mënul ñàkk ma ñëw ci, mooy la situation des détenus politiques.
Merci.
Parce que man damaa bokk ci ñi jàpp ni ñëpp duñu ay détenus politiques. Certes am na nag, wax dëgg Yàlla, ñoo xamante ne peut-être ay erreur lañ leen jàppee. Fekkuñ ci ñoom preuve, demuñ seen kër fekk fa cocktail molotov. Dégg nga maam, fekkuñ leen ñuy taal ak bus ak ñii ñi dem. Mais man li tax ma jàpp ni ñëpp duñu ay détenus politiques, koo xamante ne dañ laa fekk cocktail molotov nga ni ko pëyi ci ab tata, kooku doo détenu politique. Man considéré ma la comme détenu politique.
Kooku koy
Am na ci ñoo xamante ne ay preuve yu leer nañ, ñoo xamante ne ay leaders yoo xam ni ñoo doon financé boy yi pour que ñuy jënd ay cocktail molotov. Ñooñu ñëpp dinaa leen démasquer kenn par kenn bés bu ma reprendre samay chronique.
Waaw.
Parce que bis boo xam ne ñoom ñëpp ciy dugg nga taal ko, kooku on ne peut pas te considérer comme un détenu politique. Je suis désolé. Moo tax yooyu nag moom il faut que mu leer benn benn par benn. Ñooñee nga xamante ne seen kër yi lañ ko fekk ak ñi nga xamante ne dañuy mbubboo opposition ba pare di indi géeta ngaa si réew mi, bu ñu jógee di ko jiiñ état alors que l'état n'a rien fait, je vais les démasquer un à un ba ñëpp xam ñii lii mooy seen taxawaay ci réew. Parce que am na ci ñoo xamante ne, je suis désolé de le dire, maa ngi jégalu ci kàddu bi, daf ci bëri ay faux types.
Ci leader yi na si opposition bi, daf ci bëri ay ñoo xamante ne ay faux type lañ, ñoo xam ne tekkiwuñ dara. Askan wi dañ leen góolu jox ko bopp alors que duñu dara. Ñooñu nag, bés bu ma tàmbalee sama chronique, yaakaar waxuma parrainage, waaye am na ci ñoo xam ne signature sax duñ ko. De toute façon, 2024 soreetul. Début 2024, je vais reprendre toutes mes chroniques à Walfadjri, te ñooñu ñëpp je vais les démasquer benn par benn. Donc lii Lii avant goût la rek ci chronique yi, pour xamal leen ni nag orientation yi de fa mu jëmoon bi yoon nag, damay tourner bu sol bi carrément jëmale ko beneen côté.
Parrainage.
Te yaakaar naa ne 2024 soreetul. Nañ ci yegg.
Nañ ko lal ci dëgg rek, Pape, nañ ko lal ci dëgg rek.
Pape Ndiaye, désormais
Nañ ko lal ci dëgg rek.
Désormais, je suis ton avocat. Et je vais
Asalaamaaleykum mbokku internet yu IYAT TV, maa ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen. Xam naa 2 fan yi gisoo leen ma ci chronique yi nga xam ne commencé nañ ko. Donc ñoo ko déggandoo. Tey ñi ngi ñëw ci question wu Pape Ndiaye. Xam naa dañuy dégg ñu bari ñuy wax naan diversion la, nañu focus ci nangam, nañu focus ci nangam. Mais tamit ñu bàyyi xel ne Pape Ndiaye, c'est pas n'importe qui. Du koo xam ne nit la koo xam ne dafa jékki-jékki nii rek wax ay waxam sànni, kenn du bàyyi xel ci li nga xam ne wax na ko. Nit la koo xam ne ku askan bi daan topp la, patriote yi di ko topp. Mu am émission boo xam ne bokk na ci émission yi nga xam ne moom la ñu gën a topp fii ci Sénégal, muy Balance. Position bi nga xam ne amoon na ko ci réew mi ni muy doxee, ak tamit di wax li nga xam ne mooy jafe-jafe askan bi, waaye tamit faay yi nga xam ne état mi ngi koy def, ñu daan nemmeeku Pape Ndiaye mu ci daan duut baaraamam. Dégg nañ ko ci li nga xam ne wax nañ, waxaat na ko jamono bi. Man nag du ma ci commentaire, damay indi yeneen intervention, ku ci mel ni Saliou Khelcom, ku ci mel ni Ousmane Tounkara. Su ko defee ñu déglu ay kàddu yoo xam ne wax nañ ko, ak yeneen tamit intervention yoo xam ne peut-être mën na nekk ay audio yoo xam ne mi ngi jóge ci yenn ci ay groupe WhatsApp, ñu jàllale loolu. Boobaa nag dañuy bàyyi yéen ngeen xalaat ak seen xelu bopp, ngeen def ci seen jàngatu bopp, xool kii li muy wax mooy lan, tamit waxam ji lan la leen jox, fan la junj ko ne foofu la jëm, kan lay waxal, ñi muy wax ne ñoom ñooy responsable ci yi nga xam ne moom moo nekk di xew, lu ci mel ni affaire immigration clandestine bi, ak tamit li nga xam ne moom moo jëm ci li nga xam ne moom mooy général Moussa Fall, ak aussi li ñuy jiiñ état bi te état bi taxewu ci, laalewu ci. Donc balaa maa ñëw ci Tunkara, damay ñëw ci Saliou Khelcom. Moom feneen la jëmale li nga xam ne moom mooy waxu Pape Ndiaye ji.
Alors, salaamaaleykum sama gars yi. Mbirum Pape Ndiaye bi dinaa si àddu, parce que daf leen a sànni di leen wax waxi opposition bi ak pouvoir, te alors que Walfadjri moo ko tax a jóg. Parce que Pape Ndiaye, yéen ñëpp yéen nga ko doon xaar ci mbiru Pape Sané, mu wax leen lan moo ne ci ginnaaw dossier bi. Mu ñëw nag di chargé Pape Sané, naan ay général Moussa Fall liñ koy waxal, di ragg général Moussa Fall. Loolu noonu chargé Pape Sané la ci jublu. Moo tax waa Walf nañ def attention bu baax te xam ni waa jii nii jëmul ci opposition bi, ci seen kaw la jëm. Loolu laa bëgg mu leer seen bopp. Leneen li ci des, lim ñuy wax ñun opposition bi, wax nañu ko pare, mënuñoo wax lu ëpp lool. Nee na immigration bi am na ay preuve yu leer ka ni ñii ñooy yóbbu nit ñi, mais loolu na ko na yoon def liggéeyam. Loolu lu ci suñu yoon ñun. Nee na am na ay preuve, ay leader yoo xamante ne si ñoom ñooy yóbbu ndaw ñi, ñooy doon def ay jox ndaw ñi ay financé ndaw ñuy defar ay cocktail molotov yi taal biis yi. Enquête boobu mi ngi ci kanamu yoon, mais preuve yi du ko yóbbu si yoon mu def liggéeyam. Loolu lu ci suñu yoon. Donc Pape Ndiaye li muy wax du ci mas a indi preuve, parce que bu ci amoon ay preuve, yoon ci yoon la ko yóbbu. Donc bu ñëwee moom léegi déjà war nañu ko ni fenkat la ba pare, ndax yii yëpp waxu am na lu mu ci waxoon. Kon Pape Ndiaye, dem leen ngeen jëlee ay vaaram, ngeen laaj ko la mu waxoon démb. Kon lu tax mu wax ko moom instant bi, loolu la ñuy sekk ak moom, ni ko Pape de lii nga waxoon, yaa waxaat lii, fen nga. Pape, lii nga waxoon, waxaat nga lii, fen nga. Ñun amuñu problème ak yow quoi, sa bopp nga amal problème instant bi, mooy da ngaa ñëw di weddi sa bopp. Ñun ñu ngi fañ nekkoon ba léegi. Jërë ngeen jëf.
Ah, Saliou Khelcom moo génne foofu li ma wax léegi nag. Man du ma si commentaire, dama leen di bàyyi ngeen am seen xalaatu bopp.
Kenn ku ne am nga ci sa position, comme ni Saliou Khelcom waxee xalaatu boppam. Donc ñu jàll.